War nañ ci sëgg ba xam nan la ñuy def ba génn ci situation bi. Situation bu doy waar la. C'est pas pour rien que wax nga ko léegi, le discours du président de la République am na lu mu wuuteeg discours du premier ministre bi, parce que moom li mu bëgg en fait, moom lañ fal aussi moom 2029, mais il veut un bilan. Mais tey jii boo doon def bilan régime bi, lan ngay wax objectivement? Lan nga mën a lim lu palpable? Amul. Wax léegi nag, d'ici 2026 ba 2029, il restera 3 ans. Moom su jéemul def dara, mais 2029, je suis désolé, mais lan lay présenter comme bilan? Te si tu n'as pas de bilan kay, xanaa di nga def ni sax.
Xanaa taxi yi.
Taxi wu lan?
Taxi yi ñu yokk.
Non, Taxi yan? Taxi yi ci ñun lay jógee.
Moom moo tax ma wax loolu ci bilan bi.
Wala qualification.
Déet, loolu non, loolu Non, loolu moom loolu.
Loolu fédération. Loolu fédération.
Loolu ça n'a rien à voir avec ce régime là ni avec, non, loolu kenn rek ci mën a ndamu mooy Abdoulaye Wade, parce que moom moo jëlee équipe bi ci regroupement foo xam ne baaxul, mu yóbbu équipe bi benn standing. Loolu moom c'est l'œuvre du président Wade. Après ku ñëw tamit, tu es obligé de le faire parce que c'est une exigence. Tey jii la qualification va nous apporter plus de 5 milliards. Attention, football dootul ay caaxaan, mooy li ma doon wax gars yi démb. Non, du loolu de, dañ xool leneen. Man daal Fatima, dëkk bi amul xaalis, te xaalis mooy liggéey dëkk. Nañ waxante dëgg. Il faut que l'argent là am ci dëkk bi, mën a circuler, sénégalais fu mu nekk, comme ni ñu ko waxee woon. Suñu jëlee réew mi, def naa loolu wax Ousmane Sonko la. Réew mi bu ñu ko jëlee, alal ji dinañ ci teg loxo ba fu waay mën a ne li ci li nga ci war a am nga am ko ci. Mais tey jii nag alal ji, alal jooju lañ gisul de. Ay la yoon, alal jooju gisuñu ko. Les gens, voilà, n'arrivent pas à joindre les deux bouts et c'est extrêmement difficile.
Ayca, mu ngi noonu, négociation yi ca Washington, mu mel ni FMI mu ngi jël temps ba tey, ñuy xaarandi li jukkee ci mbir moomu, Modou Fall.
Fatima, FMI doxinu kàkkatar bi muy doxee, benn galañ la bu ñett nit bu ñett di feccandoo, te benn galañ bi moo bokk mooy tëgg menn tëgg mi, ñett ñi koy fecc bokkuñu ñu feccee. Bu dee président Diomaye, saa su ne discours am mooy mi ngi wane ne bëgg na FMI financé. Ci loolu la leen di woo, ci discours boobu la nekk ak ñoom, ci waxtaan woowu la nekk guddeeg bëccëg, suba ak ngoon. Saa bu ki topp ci Diomaye génnee, nga dégg ko moom mu ne ñun bëgguñu financement FMI. Cheikh Diba, fu FMI lal mu daw toog ci seen wet. Kon ñoom ñett, yow da ngay laaj kañ lañuy déggoo. Diomaye nee na FMI na financé, bëgg nañ mu financé parce que réew mi soxla na ko. Ki topp ci Diomaye na bëgguñu FMI financé. Cheikh Diba, fu FMI jëm mu topp ci ginnaawam. Léegi da ngay jàpp ne kon FMI doxinu kàkkatar bii muy dox mooy ñàkk a déggoo gi ci seen biir moo tax FMI yeexal mbir yi. Benn bi ci des, FMI dañ ne ko mboolem li ngay financé ci nguur yi fi jaaroon yépp dañ la doon nax, dañ doon falsifier ay chiffres. FMI ne kon jox leen ma li wane ne dañ ma doon nax. Booba tey ñuy wër-wërloo, tegaguñ dara ci loxo FMI. Fatima, gis nga sénégalais yi, sénégalais bu ci nekk boo fëggoon ne ko ndax soxla nga ku la lebal xaalis, boo tuddul FMI rek ne ko ndax soxla nga ku la lebal xaalis, danaan la waaw, parce que ñëpp ko soxlandoo. Kenn ku ci nekk boo soyoon nga gis ku la lebal. Ci foofu la ñu toll. Sàkkantuma la ak tey boo nee sénégalais yi ndax bëgg ngeen FMI lebal réew mi xaalis pour xaalis bi circuler, waaw lañ lay wax, parce que ñëpp ko yëgandoo. Waaye léegi ki topp ci Diomaye moom, bu defee saa su ne rek mu génn ber langu boppam ne mën nañ dem sans FMI. Bërki démb dégguloo ñu ne eurobond bi génnee nañ ci luy toll ci 450 milliards. Waaw, nooy amee 450 milliards yu la sénégalais yi jox, ngay dawaat di topp ci ginnaaw FMI, loo ciy wuti? Non, ñoom mënuñoo am lu doy, waaye liñ jot a ama ko su néew nañ ko démarré. Mënuñu ko parce que li doy li koy indi du ay wax, jëf a koy indi. Te ñoom ba ñu faloo ba tey ci wax lañ nekk ak ñun. Doyul, waaye am nga 450 ci lu matul un mois, mais laajaatal beneen 450.
Ci appel à l'épargne.
Waaw, wala nga laaj 500, su yàggee doo soxla FMI. C'est-à-dire dañuy wax lii léegi, dem fii léegi weddiwaat ko. C'est-à-dire mbir mi neex naa lijjanti. FMI dinañu lebal wala duñu lebal. FMI mën nañoo lebal, waaye du ñu lebal ci conditions yi ñuy doxee. Mën nañoo lebal, waaye du ñu lebal ci conditions yi ñuy wéy. Parce que bu président Diomaye génnee ni dafa bëgg FMI jàppale ñu.
Parce que daf ñu war a jàppale. Ki topp ci Diomaye jaar ne ñun soxlawuñ yëfi FMI. Léegi nag moom li mu yàgg a wax rek lay wax ba tey, parce que bi muy opposé dafa waxoon ni réew mi mën na dem sans FMI. Mu ñëw topp ci ginnaaw FMI lu yàgg, FMI joxewul, mu delluwaat ci waxam. Waaye avant muy delluwaat ci waxam, topp na FMI baab ko ba tàyyi, parce que ba bi mu demee Italie rek nee na mboolem lu ñu war a respecté suñu digganteeg FMI respecté nañ ko. Politique moo ci dox. Politique bi kan la? FMI de politiqueul. Yàlla bu mu am njartu lu ñaaw ci suñu yaay ji nga xamante ne si xam-xam bu rëy moo ko tax mu dugg FMI bi FMI fal, muy Aïssata Tall Sall. Kooku dem fa ngir politique de, xam-xam moo ko fa dugal, ndax du wax waxu mbedd, dafa jàng fa mu war a jàngee, xam la mu war a xam. Lu mu la wax ci droit boo ko xaaree mu ñëw, lu mu la wax ci économie boo ko xaaree mu yegsi ci yow. Loolu la FMI gis ci moom, ñu nawloo ko, rawatina nag bañ ko defee ministre affaires étrangères, mu wane ci xarañteef gu mat sëkk. FMI xool mu doy leen sëkk, ñu jël ko nawloo ko. Politique bàyyiwu ko fa, bu kenn am njort lu ñaaw ci moom. Maa ngi koy félicité parce que xam-xam rek a wóor, waxi kase legetu kase naxuti bay. Léegi Fatima, réew mi fi mu toll, nga dem ba yegg si fii toll ci ne coowal FMI, parce que 20 mois yaa ngi koy dégg, 20 weer saa su ne yaa ngi dégg waxi FMI. Fatima, Macky Sall toog na fi ba jóge fii, FMI xam nga kañ nga daan yëg ne FMI turam jib na Sénégal? Ñu yëg ñu ne financement jóge na ci FMI ñëw ci Sénégal. Yéen journalistes yi ngeen jot information boobu, jox ko population bi. Loolu la nga daan dégg turu FMI. Xoolal 20 mois yooyu, Jomaay ak ki topp ci Jomaay bi ñu toogee ak tey, 20 mois, chaque jour turu FMI ñëw ci presse bi.
Yaa ngi plagiat mère Basse de.
Moo ñu jox tur boobu, ñun xamuñu kan moo topp ci Jomaay, moo tax ñu téye tur bi rek. Comme léegi daa am Jomaay ki topp ci Jomaay kay, ñu naan Jomaay ki topp ci Jomaay. C'est-à-dire 20 mois yu mat sëkk yoo xam ne chaque jour boo xëyee turu FMI ñëw ci presse bi. Te FMI bari na ñoo xam ne ñi fi 2000 fekk ba 2024 tur bi miinuñu ko woon. Lu tax mooy at mu ne benn yoon lañ koy dégg, mooy bu ñu yégee ni FMI financé na Sénégal. Tey ñu def 20 mois, 7 jours nit ki indil la turu FMI, état bi indil la turu FMI ci presse bi. Li ko waral nag mooy état bu mënul, ma waxaat ko, nit ñu mënul, nit ñu jiite nguur te mënuñu. À chaque fois lii lay jur, muy wax ju bari lool te jëf ja néew. Cheikh Yérim Seck ne woon na fii ak 2026 FMI du financé Sénégal. Madiambal Diagne génn na fii ak 2026 FMI du financé Sénégal, tegaat ci na est-ce que sax buñ ci yeggee dana financé, waaye seeni wax gisaguñ leen lu ko weddi. Léegi nag fi ñu toll mooy bu fekkente ne ñoom jàpp nañ ne mën nañu am xaalis sans FMI, nañu joxoñal feneen. L'essentiel que mooy ki topp ci Diomaye taal na avion bi ay yoonu yoon, génn dem na dëkk yu bari, waaye ba léegi néewaguñ lii la indaale. Dem na dëkk yu bari, waaye ba léegi néewaguñ tukkeem bi lii la jur. Dem na seeti ñu bari, waaye ba léegi néewaguñ ab ñëwam lii la indaale. Waaye léegi nag ku amul yaay namp maam, comme wër nañ ba dajal, amuñu connaissance, amuñu compétence bu ñu lijjantee ba am xaalis, FMI rek nañ ko nañ ci yaakaar. Xam nga fu ngeen war a toll mooy baab FMI pour mu yëkkati li mu yor jox leen, ngeen neexal FMI pour mu yëkkati li mu yor jox leen, ngeen napp nappal FMI pour mu yëkkati li mu yor jox leen. Parce que tout simplement tant que yéen a ngi taxaw fi ngeen taxaw ci ne dañu falsifier ay chiffres, donte sax ba ngeen ko waxee ngeen ko fàtte, kenn déggatul ngeen waxaat jëme ci FMI ne nañ leen jox luy firndeel ni dañu falsifier chiffres yi. Macky Sall toog moom it ca wet gi ne nañ leen jox luy firndeel ni dañu falsifier chiffres yi. Tant que yéen a ngi ci ligne boobu, yéen a ngi ci guddi gu bët setagul, te loolu sénégalais bi moo ci gën a perte, parce que suba bu ñu xëyee yokkute gi, wutum koom mi, nag gi, nal gi ci kaw sénégalais yi lañ koy teg. Te sénégalais yi fi ñu toll nii dañoo toll ci yàllaay buur, parce que kenn yoratul loo joxe ku dem ba.